Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 6 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer yu njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 6 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak wacandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahuma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahuma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: digal leen seeni doom julli bu ñu amee 7 at, na ngeen leen di dóor ngir ñàkk a julli bu ñu amee 10 at, te ngeen di teqale seeni diggante ci tëdduwaay yi. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: muru awlaadakum bisalaati wa hum abnaau sab'i sinin, wadribuhum alayha wa hum abnaau ashr, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.